Ragal Yàlla moo gën a am solo ci doomi aadama bu ne. Attewoo Alquran ak sunna mooy tax nga doon julit bu wér. Mbokk yi, bu ñu fàtte mukk ne lii di géwél, ñeeño, tëgg, lawbe, ñoom ñépp àddina yi la yem, ay classification sociale rek lañ. Waaye fa nit di bàyyee ko, ñeeño amu fa, géwél amu fa, lawbe amu fa, geer amu fa. Te nag preuve bi mooy demal ci Alquranul Karim, doo fa fekk Yàlla ne la walaqad karam naa bani géwél, doo fa fekk Yàlla ne la walaqad karam naa bani ñeeño, doo fa fekk Yàlla ne la walaqad karam naa bani lawbe, et cetera. Amu fa. Bi Yàlla di woo jaam yi ci ñu war ko jaamu, wa maa xalaqtul jinni wal ins la wax. Waxul wa maa xalaqtul ñeeño, géwél, lawbe, teg ca wal ins, amut. La preuve est que bi Yàlla di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqu rabbakum, waxul yaa ayyuhal lazina géwél, waxul yaa ayyuhal lazina géer, waxul yaa ayyuhal lazina ñeeño. Mbokk yi, nañu xam ne képp kuy attewoo leneen lu dul Alquran ak sunna, yaa ngi ci bidaa. Te bidaa nag ci réer la jëme boromam, te réer mu ngi dugal, mooy bunt bi gaaw a ubbi sawara. Sénégal nag dafa mel ni lu ëpp ci nit ñi dañoo dem ba fàttali sax Yàlla borom jaam yi saq leen. Ñii ñeme nañoo Yàlla, ñeme nañoo ay sos. Ñii ñeme nañoo teg atte boo xamante ne ci seeni xel ak seeni xalaat rek lañ ko def. Ñii nag saytaane nax na leen ba gëmloo leen lu gëmoowut. Ñenn yi fii Sénégal ngay gis ñu la géer bi warta seyal ñeeño bi, ñeeño bi warta seyal lawbe bi, lawbe bi warta seyal tëgg bi, tëgg bi warta seyal géer gi. Mu mel ni comme ñooñu noonu, xeet bu ne ci ñoom rek yow dangaa jàpp ne yaa gën sa morom. Ñii di seexlu say morom, ñii dem nañ sax ba ci seeni ëppal. Ah, boo sant yi sax dañ ko cee boole. Boo santee Caam ñu ne lawbe la, boo santee Seen ñu ne géwél la, boo santee Juuf ñu ne géer la. Te fàtte nañ sax ne sant dëkkul fen, ndax am na ñu sant Caam di doon ay géer, am na sant Juuf di doon ay géwél, am na ñu sant Seen, ainsi de suite noonu. Mbokk yi, Sénégal demati nañ ba da ngay dégg sax ñu ne la pël beeg wolof bi waruñu sëy, wolof bi joolaa bi nii. Mel ni comme nit ñi dañoo fàtte ne bi Yàlla di sàq jaam yépp def ne waxtasimu bi xablillahi jamii'an wala tafaraqu. Ñun ñépp la saani benn buum ñu war cee jàpp bañ a taqaliku. Te moom buum boobu mooy lan? Laa ilaha illallah. Ñu war cee jàpp. Nañu xam ne mbokk, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Bu ñuy tànn nag ci wàllum sëy, ci wàllum mariage,